وما هم عنها بغائبين. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bi di yawmul jumaa al mubaarak. Di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg yu ñu nekk muy shahru rajab, bokk ci weer yi nga xamante ni Yàlla suñu Boroom moo ko tànn boole ko ci weer yi nga xamante ni da ko wormaal. Buñ demee ci Alxuraan mu ngi wax ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum. Yàlla suñu Boroom kat dafa def at mi mu nekk 12 weer, tànn ci ñeenti weer yoo xamante ni da koo def mu nekk weer yoo xam ne da koo wormaal, bëggul ku ci tuur deret, bëggul ku ci def naka ci noonu, te weer wi ñu nekk muy shahru rajab ci la bokk. Ginnaaw loolu ñu ñëw comme niñ ko baaxoo def aljumaa bu ne di fàttalante tuuti, ndax fàttalekat dafa nekk loo xamante ni mënta ñàkk ci ab jullit, ndax Yàlla suñu Borom moo ne: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tey la ñëw ñuy fàttalante tomb bu am solo, muy loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, muy nit ki ak dundam ci lan la ko war a jaaree ba mu mën a jag, mooy naka la nit ki mën a réussir ak dundam ngir mu mën a mucc ëllëg yawmal qiyaam, mën a mucc ci àdduna, ndax ku mucc ci àdduna mooy mën ngaa mucc ci ëllëg yawmal qiyaam. Waaye nag loolu dañ koy tomb boobu dañ koy indi ci benn dénkaane boo xamante ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon na ko dénk benn soxna bu tuddoon Soxna Penda Jóob. Soxna si dafa ñëwoon doon ko laaj nit koo xamante ni dafa bëgg egg ci Yàlla, wala koo xamante ni ak dundam dafa bëgg mu jag, nan la war a jeexalee ak dundam, mooy nan la war a paase ak dundam. Loolu dañ si déggee ne nit ku nekk si ñun, ndax ak jigéen moo def loolu, kon ñun góor ñi nan lañ war a def buñ gisee suñ dund kat xam ne tegul ci yoon, war nañoo dem ci koo xamante ni moo ñu gën a egg ci Yàlla, moo ñu gën a am benn martaba bi, ñu yegg ci moom ngir ñu mën a ñoo eggale ci Yàlla. Moom nag loolu la def. Bi ñëwee li ko Sëriñ Tuubaa njëkk a dénk muy, li mu ko njëkk a dénk mooy muñ. Alayki bis sabri, li mu ko njëkk a dénk mooy muñ. Na nga muñ, ndax képp koo xamante ni muñoo rek li nga bëgg doo ko am. Muñ nag buñ ko waxee dafa nekk loo xamante ni jamono jiñ toll nit ñu baree baree bari dañ koo sàggane lool, ndax nii war a gis nit ki ñu def ko dara mu muñ ko ngir Yàlla te Yàlla tax. Ndax Yàlla suñu Borom moo wax ci Alxuraan: yaa ayyuha alladina amanu stainu bis sabri was salaati inna Allaha maa sabirin. Yéen ñi nga xamante ni da ngeen dimbali koo muñ ak julli, Yàlla suñu Borom yéen la àndal. Kon képp koo xamante ni day def ku ko tooñ mu fayu, wala lu ko nit def du ko mën a muñ, kooku Yàlla suñu Borom ànd ak moom.
Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ki nga xamante ni moo nekkoon royukaayam muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu nettali ne mas naa toog ci ak garab di féexlu, am benn ku ñëw tiimale ko ak jees yi ne ko: kan moo dox sama diggante ak ma rey la? Mu ne ko Yàlla. Waa ji nee nañ dafa tiit ba nga xamante ni jees gi dafa wadd. Bi jees bi waddee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël jees gi ne ko: ku dox sama diggante yow ma rey la? Mu ne ko baal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baal ko mu daal koy baal. Nga xam ne xolam muñ na si ne mënoon na koo rey kat te du mujj fenn, ndax da ko bëggoon a rey mu rey ko, waaye mu muñ tooñ gi mu ko tooñ te jéggal ko te Yàlla tax. Ndax nit képp koo xamante du muñ du mën a jéggale, ku dul muñ du mën a jéggale. Képp koo xamante da ngay def buñ la tooñee nga fayu, boo tooñee koo ko fayu, bu yàggee kenn ab xuloo la jur ak ŋaayoo ak yeneen ak yeneen. Kon li mu ko njëkk a dénk mooy na nga muñ. Ñaareel bi stop li mu ko dénk mooy na nga ragal Yàlla. Wa taqwa rabbiki, na nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag jafe na lool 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 ci jamono jii nga xam ne moom la ñu dund. Ndax niiwaa na nga gis koo xamante ni day sàkku am mbir, mu koy ñaan Yàlla suñu borom ba sonn, Yàlla may ko ko, mu jàpp ne kat moom dafa ñaan ba sonn, Yàlla may ko, Yàlla muy jàpp ne Yàlla ko bere, te fekk Yàlla merew ko. Yàlla su borom mooy nattu ab jaamam, bu ñaanee dara du ko may, dafay nekk fi nit ki toppoo ko ba sonn sonn, ñaan ba sonn, ba dem ba nga xam ne yaa ngi bëgg yokkat, du la ko may. Waaye koo xamante ñaan julli ñaari yoon ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu yokkat, commencé di dem ci ay nit di leen wutloo ay gàllaaj ak ay nangam ak loolu ñàkk ragal Yàlla la. Te Yàlla su borom moo wax ci Alxuraan ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon nit ki bu ragalul Yàlla, lépp loo xamante ni da si dugg du ko mën a am, lépp loo xamante ni da koy yóotu du si mën a jot. Kon dañ siy déggee nit ki war naa bàyyi xel digganteem ak boroomam, lépp loo xamante ni Yàlla su moom da koo digal mu def ko, mu def ko, lépp loo xamante ni Yàlla su moom da koo tere mu bàyyi ko. Ndax Yàlla su moom moo wax ci Alxuraan ba muy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wa ma aataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lépp loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil na leen ko, na ngeen ko jàpp. Lépp loo xamante ni tere na leen ko, na ngeen ko bàyyi. Loolu rek nit ki bu ko jëfe woon, nekk ci loolu, nekk ci ndigal yi, bàyyi tere yi, loolu rek dana tax mu mën a réussir ci àdduna. Kon ñaareel boobu, loolu mooy ñaareel bi nga xamante ni moom la ko dénkoon. Ñetteel bi, waaye ragal Yàlla gi nag da ko wax na ko na nga ragal Yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. Bul def boo gisee nit ñi di wane damaa ragal Yàlla, ndax loolu ngistal la. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ne wa an yu'izani min ar-riyaa'i wal ujbi bil muxtaari dilliwaay. Yow Yàlla, Yàlla musal ci ngistal. Kon ngistal bokk. Kon waxuñ ngay ragal Yàlla ngir gis nit ñi nga gis, mooy ragal Yàlla ngir ni damaa gis nit ñi rek ñuy jaam Yàlla may jaam Yàlla, te fekk boo wéetee doo jaam Yàlla, déedéet, waxul loolu. Waaye na nga fexe fi ngay wéetee yow kese ak fi ngay nekkee ci nit ñi yëpp sa ragal Yàlla nga feeñal ko. Bëri na ci nit ñi nag ñoo xamante ni dañuy def buñ gisee nit ñi lañuy bàyyi xel Yàlla, waaye buñ gisul nit ñi lu leen neex lañuy def. Te kon ba loolu bokk ci li nga xamante ni moo tax nit ki ragal Yàlla mën a wér. Beneen bi it mooy na ngay jéggalu, na ngay jéggalu Yàlla su ma foo toll. Nit ki mën na jàpp ne defut benn bàkkaar, moom kat fu mu toll moo ngi julli di jaam Yàlla di def la ko Yàlla digal, jàpp ne moom kat amul bàkkaar, fekk na am na lu mu def loo xamante ni lu ndaw loo xamante ni Yàlla mën na ko see topp, ba loolu rek mën naa tax mu dugg sawara, wal iyaazu billah. Kon nit ki fu mu toll dafa war a di bàyyi xel digganteem ak boroomam. Foo toll di jéggalu Yàlla suñu borom. Mën naa am nga def nit ki loo xamante ni yëgoo ko, wala nga xool ko xool boo xamante ni neexu ko, te loolu tooñ ko ko. Ndax Sëriñ Tuubaa bu ñu demee si jëwoon nafiis, am na xool yoo xamante ni da ko tere bi muy jàngal nit ki bul xool jigéen, rawatina sax photo sax bëgguñ nga koy xool. Ba wax na ci ñi nga xamante ni Yàlla si moom dañ defee ñoo xamante ni lu ñu xool day yàqu, bu ñu xoolee dara mu yàqu sax dañ leen see war a tëj, ngir bu ko defee ñu mën a bàyyi xel loolu ba léegi duñu xool ci yëfi jàmbur. Kon nit ki mën ngaa xool dara mu yàqu, wala nga xool kenn xool bu mett ko nga jàpp ne defoo dara te fekk am na loo def. Kon nit ki foo toll daa war di jéggalu Yàlla. Kon mu dénk yi ne ko foo toll del jéggalu Yàlla su borom. Waaye jéggalu bi nag lay def foo toll del tuub, mooy na nga sax ci tuub. Ba léegi nit ki Am na ñoo xamante dañuy def benn bàkkaar jàpp ne Yàlla suñu borom dina ko baal, ñu ne ah bu ma demee jéggalu kat duma ko baal ndax lii ma def daa rëy te ba ma koy def sama coobare la saa Yàlla si moom déedéet. Ndax dafa am benn borom xam boo waxoon ne wa rahmatullahi taala amati imaanuhu kadarati, da wax ne yërmaande Yàlla yaatu na Yàlla yaatu boo xamante nit ki ak gëmam donte gëmu Yàlla gi nga xam gëm na ko Yàlla bu tolloo ne pépp suuf, yërmaande Yàlla mën na ko daj kap ba mu far jaaree si dugg àjjana. Ndax da ngay gis ñu nettal xisa yu bari nit koo xamante ni dafa bon jékki-jékki gis am muus mu xiif mu leer ko loolu si la jaaree dugg àjjana, te fekk mës ta def lu baax, moom lu baax loolu gisoo la mën a def. Am ko nit ki yërmande Yàlla yaatu yaatu boo xam ne ak gëmam bu tollee ne pepp suuf sax loolu dana si mën a jaar dugg si àjjana. Kon nit ki foo toll del tuub ak loo mën def lu mu garaaw garaaw na nga ko tuub, ndax Yàlla si moom mooy inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalik. Yàlla soo lépp lay jéggale ba mu des bàkkaar, wa yaxfiru ma duna dalik day jéggal lépp loo xam ne bokkut ak bokkaale ak loo mën def muy bàkkaar wala bàkkaar bu mag wala bu ndaw wala mel ne njaalo wala yu demee noonu, lépp loo mën def jéggalul Yàlla ndax Yàlla suñu borom dina ko jéggal. Tuub nag ñu bari nag yi jàpp ne tuub mooy da ngay ñëw daan ne Yàlla maa ngi tuub bàkkaar bi nga jéggal ma ko du ma ko defati, du ma ko defati, Yàlla moom jéggal la ko nga wër bu demaat ci yeneen waxuñ loolu. Ndax suñu tubaab ba demee si Jawhar Nafiis moo ngi jàngal tuub naka lañ koy defee. Wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min al maasi musjala ba fa mu jeex. Ndax tuub kat bu ñu waxee tuub mooy rëcc lépp loo xamante ni defoon nga ko. Rëcc gi nag noo koy def? Wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaali. Na nga nekk lépp loo xam ne mooy Yàlla boo xam ne defoon nga ko, na nga fexe ba mooy Yàlla boobu nga bàyyi ko te ko ne bu ko defati. Waaye it na nga fexe ba, waaye it am nañu suñu baa wax foofu ne ñu bul nekk di yeexi tuub gi, comme bu fi nekk naan tuub bi may bàyyi ba tey ma def, naa bàyyi ba suba, tey rafetul, tey nangam nangam, bul def loolu. Nit ki boo defee bàkkaar rek gaaw nga dem tuub. Kon na nga sax ci tuub, loolu ko suñu baa dégg. Na nga sax it ci farlu, farlu ci lépp loo xamante nit ki da koy def, farlu sa diggante Yàlla, farlu ci sa diggante say moroom, farlu ci sa jëm bopp. Ndax ñett yooyu moo mën a am. Benn nit ki boo farlu sa diggante Yàlla mooy ni ngay jaamu Yàlla, wala nga farlu ni ngay jëflante ak nit ñi. Ndax koo xamante da nga séq ak moom ab contrat, mu jox la rendez-vous heure bii ngay xëy si heure bii ngay xëy, na nga fexe ba farlu loolu, nga fexe ba koy matale. Nit ki yow sa jëm bopp li nga xamante da nga ko war def, bu fekkee ab jàngkat la wala bu fekkee ab liggéeykat la, boo amee yoo xamante dalaa war nga dem def ji ko, loolu tamit farlu la. Kon li mu ko dénkaat foofu mooy na nga farlu. Beneen bi sopp li mu ko dénk mooy bul jeng jëm ci lu dul jub, comme bul jeng. Muy jeng na bu ñu waxee daanaka day nekk loo xamante ni nit ñi dañ ko desee bàyyi xel lool lool lool. Ndax jeng dafa bëri nit ki façon yu mu ko mën a def yu baree bare, rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekk ay boroomi kër, am ak njaboot, am ay soxna. Yàlla su borom moo wax ci Alxuraan ne walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum fala tamilu kulla al mayli fa tadaruha kal muallaqa. Yéen ñi nga xamante ni bu fekkee mënoo leen a yamale seeni soxna, bu leen jéng jëm ci kenn. Nit ki am soxna su sant nangam, am soxna su sant Jóob, wala nga am soxna su sant Ndaw, nga gis ne kat kii mooy première soxna bi, kii mooy ñaareel soxna, mooy aawo ñaareel, nga jël ñaareel bi teg ko ci kaw aawo bi, wala nga jël aawo bi teg ko ci kaw ñaareel bi, loolu Yàlla suñu borom da ko bañ. Ndax Yàlla suñu bañ na ko ba bii wax ci Alxuraan ne nit ki bu fekkee daa ragal njaalo, fa in xiftum allaa taadilu fa waaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Nit ki bu fekkee dangaa ragal nga bañ a maandu, comme nga bañ a yemale soxna yëpp, na nga takk benn. Waaye képp koo xam ne nag mën na yemale ñëpp, na nga takk ñeent, ndax Yàlla soo mën ko digle masna wa sulaasa wa rubaa la. Kon ñi nga xamante ne dañuy nekk ay borom kër war nañoo bàyyi xel bu baax a baax mooy jéng. Am na ñoo xam ne dañuy jéng ci seeni doom, doom joo xamante ni Yàlla def na la doom ji xel mi neexut, doom ji xel mu neex. Kee jàng na ba sonn, jàng na 10 at mënut a mokkal Alxuraan, kii ñëw jàng 3 at mokkal Alxuraan. Dëgg la, kee moo nga war a gën a fonk, waaye lépp loo xam ne dañ leen koy defal na nga fexe ba yemale ko ñoom ñaar. Ndax kee nekkul ne ak ñàkk jom moo tax mënut a mokkal Alxuraan, déedéet. Waaye Yàlla su borom moo def ci moom xel moo xamante ni naqariwul, te Yàlla su borom mooy xool nit ku ne ak na ko neex Mu daal la koy bindee. Kon nit ki loolu war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, muy jeng, rawatina ci ñoom ñuy liggéey. Léeg-léeg it nga jeng jëm ci nga gis sa mbokk jël koo xam ne ak jàmbur la, jël sa mbokk man nga ko mën ngaa jël nag, nga waroon fay ki 5000, dem fay ko 6000. Loolu la ngir neexal ko, waxuñ loolu. Bu fekkee da ngaa jublu ngir may, waaye bu fekkee da ngay jël ñoom ñëpp ngir yamal leen doo leen fay, na nga fexe ba yamal ñoom ñëpp. Boo xoolee kat kii sama mbokk la, moom la war a ëpp may fay, déedéet. Nakam yaa leen jël si ñoom ñëpp moom contrat ne lii laa leen fay sa weer, na nga fexe ba loolu di ko def. Kon da ko dénk it bul jéng jëm ci kenn. Beneen bi it da ko dénk mooy na nga suufeel sa kàddu, na nga suufeel sa kàddu, rawatina jigéen, ndax jigéen bëgguñ ci moom kàddu bu kawe, ndax lislaam bëggul loolu, rawatina góor, ndax day gis ñoo xamante dañuy toog si jataay, foo leen fekk ñoo fay ëpp làmmiñ, lu ñuy wax lépp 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 amul njariñ. Moom la suñu tubaab di wax naan booy toog ak booy toog, yow mi nga xam yaa toog si jataay, na nga fex ba jataay ba nga toogal na nekk jataay boo xam ne ñu jub lañ, ñu jub lañ, ñoo xamante ni mën nañ la gindi. Waaye waxuñ nga toog si jataay boo xamante ni dañuy waxtaane yu ñàkk fayda wala ay caaxaan, ndax loolu yaa ngi fay bëri sa kàddu. Te nit ki kàddoom bu kawe, mag ñi sax dañ ko daan tere, ndax bëgguñ nit ki fu mu toll di yëkkati kàddoom. Bokk na ci dénkaane yooyu it nga xam ne bi njëm mujjee, ndax dafa xaw a bari, xamal na koy ne ko am na ci ñeenti mbir yoo xamante ni nit ki li feeg mu ngi koy def du mën a mucc. Nit ki li feeg mu ngi koy def du mën a mucc ëllëg yawmal xiyaam. Ñeenti mbir yooyu mooy yan yan? Si njëkk dane ko nar, mooy wax lu amul. Nit ki li feeg mu ngi koy def du mën a mucc, te it ëllëg yawmal xiyaam du mën a mucc, ndax ku mucc ci àdduna doo mën a mucc ëllëg yawmal xiyaam. Ndax suñu tubaab booy naan xaqiqatul kadibi ixbaaru kama lam yaku thabitahu bi qawlil ulama. Nar bañ koy waxee mooy xibaar loo xamante ni nekkul lu wér. Kon loolu dénk na ko. Beneen bi mu dénk ko it rëy, mu fexe ba wattandik ko rëy. Gis nit ki rëy nag, bu ñu ko waxee, suñu tubaab wax rëy ñeenti façon la wala ñett la. Am na ñu rëy mooy yëkkati sa bopp, képp koo gis jàpp ne yow yaa ko gën, wala nit ki bu ñu la waxee dëgg doo ko nangu, wala koo gis di ko xeeb. Loolu lépp ci réer bokk. Kon nit ki da nga fexe ba wattu yooyu. Na nga fexe it ba wattu nay, mooy koo xamante ni doo joxe alal. Fexe ba nay it nga bàyyi ko xel bu baax, ba fexe ba bañ ko def. Beneen bi it na nga wattandiku ñaaw njort, ndax yooyu bokkul, ndax Yàlla ne inna ba'da zanni ismun, ndax njort yu bari kat bàkkaar lay jural. Kon ñu ngi jégal baax ci kàddu yi, lépp loo xamante ni da siy jub ñu xam ne ci ndimbalu Yàlla la, lépp loo xamante ni see dëng ñu xam ne ci mata doomu aadama la, ndax amoon nañ yéene fexe ba eggal lépp, waaye waxtu yi moo ñu xaw a jat. Ñu ngi jégal bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما هم عنها بغائبين. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم؟ الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء.